Dikkati naa mbaadu APR nag mooy doon nagu sarax gi ñu fas ko yéene tongtongee fa yàllaaxu 2024. Turbine yéene kaay ci kàddu Njoogu Cissé naan man ma ne la APR ci boppam boo moytul day la leen nar a dal 2024 du sedd wala. Xam nga 2000 yàggul ca congrès sans débat ba ak Ousmane Tanor Dieng nañu ko tabbee. Ñoom Moustapha Niass, Djibo Leyti Ka daal di démissionné. Moom Moustapha daal di fi taxawaloon AFP. Histoire laa leen di nettali. Djibo Leyti Ka taxawal URD. Ñu roñ roñi nag daal di soobu ci élection présidentielle. Waaye la ca gën a doy waar mooy Abdou Diouf dafa daal di ñàkk nguur gi, maître Abdoulaye Wade daal di falu bi njëkk kon opposition bi daal di am ndam ci réewum Sénégal ci présidentielle. Njoogu Cissé ci Tribune yéen kaay naan ndaw yi teg leen 6 minutes li leen histoire ngeen méngale ko nag ak APR bii ci 2024. Xam nga bu ñu nee deuxième tour lan nar a dem 2024, 24 at gannaaw bi taarix, gannaaw ba nga xam ne lii am na diggante Moustapha Niass, Djibo Leyti Ka, Ousmane Tanor Dieng, dem si yàlla seek Abdou Diouf. Tey jii ñu ne biir APR tabb nañ Amadou Ba, Mahammed Boun Abdallah Dionne nu jameet moom doomu Gosaas si ne bokkatuma, Mame Boye Diao borom Kolda ne baay baay, Aly Ngouille Ndiaye borom Linguère ne leen xàll naa sama yoon, Njoogu Cissé naan leen ko xalaatul 2000 day lu la neex defal ci mim réew. Te bii sax waa APR ñoo ni président Macky Sall tànnal ko tànn ñu ànd ak moom. Waaye tey jii ñoom ci boppam seeni biir ña ngay daal di xeexoo. Gis nga buñ dof dofloo ba dem deuxième tour, maanaam daal di fexe daal ba ànd ak opposition bi ne dañuy demaat, waaye APR dana ko réccu wala l'Observateur naan ko déet. Fi mu ne kay waa APR ñi ngi def ci suuf jëf joo xam ne bés bu sottee ma ni la benn candidat bi la ñuy daal di ngemb mooy Amadou Ba, kenn mënu ci lenn. Moom candidat boobee di Amadou Ba, L'info yéene kaay naan maan mi ngi ci offensive bu am solo moom Amadou Ba ngir joyanti réewum Sénégal. Le Soleil yéene kaay naan en tout cas 1 milliard ci xaalisu réew mi moom Amadou Ba daal dina koy def nag ngir ñu daal di ñàkk jur gi. Le Point yéene kaay naan maan Chérif Assane Sagna ca Ziguinchor ma nga dajale ndaw ña ñoom it ngir ñu daal di tabb Amadou Ba. Ibrahima Ndiaye, coordonnateur task force APR ca Kër Massar, ne en tout cas ña nga xam ne fi mu ne ñoom ñoo daal di gedd ne dañu jël seen yoonu bopp ñoo tane sax ña nga xam ne dañu ne patt fi mu ne, ndax nag ñi ne patt nañu génn xàmmee nañu leen. Fi mu toll nii tas tasaare APR la ñu fas yéene te duñ ko nangu tey, duñ ko nangoo la. Critique yéene kaay naan man en tout cas ancien ministre moom doon ko ci réew mi daanaka nag mooy jaagar jaagari wutu yoonu palais ba. Ancien premier ministre jamonoy Abdoulaye Wade nee na moom it candidat la. Source a naan man réew mi day daanaka comme daral ak seeraas waxaale daal moo fi am ba ci Assemblée nationale bi. Député yi man la diggante 15 million ak 20 million moom lañ fas yéene jébbal ñenn ñi ngir ñu pare na ñenn ñi. Genn soxna ak genn suwaay soo xam ne Conseil constitutionnel moo ko téye woon 2019 ña ngay waxaale Assemblée nationale te kenn jiitewul waxaale ba ku dul ñaari député opposition bi nag. Tribune yéene kaay naan maan waxtu woowu ci département bu Mbour daal dina ñuy taxawal li nga xam ne ñu ngi ko duppee Radel. Radel nag daal di lëkkale ña nga xam ne ñoom ñoo di élu yi nga xam ne ñoo nekk ca département bu Mbour. Réseau des acteurs de la décentralisation et du développement local la. Maire bu Malicounda Maguette Sène daal di koy jiite. Bëgg-bëgg geeg sabab gi leen dong la daal di xalaat nag ñoom acteurs yu décentralisation bi naka la ñuy fexee ba joyanti candidature bu Amadou Ba bi weesu ma ni la acte 3 de la décentralisation daal di andiwaat ay réforme loo xam ne nag ñoom maire yi daañ ci gis seen bopp, mu jëm ci seeni salaire ba ci seeni retraite, jëm ci adjoint maire yi ba ci conseillers municipaux yi seen ëllëg ñoŋ. Maguette Sène naan président Macky Sall def nay jéego ak acte 3 de la décentralisation 2013, waaye nag cadre bu yees bii ñu taxawal danañu xeexal ñun ñii nga xam ne ñooy maire yi, waaye tam dina ngembul candidat bu APR bii di Amadou Ba ngir élection présidentielle bii ñu daal di ciy am ndam. Njoogu Cissé naan kon am ndam li dana metti wala yéen daal ndam li moom bu leen ko wekk mukk ci deuxième tour, ndax bu ngeen ko fa wekkee ma ni la di ngeen narmeelu seen digg ni karaj. Moom Walf Quotidien naan opposition bi boo moytul ñu narmeelu di seen candidature yi daal di sakkan lool. Lii boo moytul man la buñ ci jógulee mu doon ab ndëgg sërëx ci ñoom, mu mel dañuy xàllal yoon Amadou Ba naan kon jëlal réew mi ñoo la ko jébbal. Le Quotidien naan man Ousmane Sonko moom daal dina ñuy faase turam ci liste électorale yi. 20 fan ci weeru sàttumbar bii lañu jébbal notification bi mairie bu Dakar Plateau. L'Enquête Quotidien naan man plan B bu Pastef day mi ngi bëgg a génn te Guy Marius Sagna lay wuyoo. Daanaka mosu ñoo wax ci candidature boo xam ne day daal di wutu Ousmane Sonko, waaye Guy moom ma ngay génn ndànk di dox soxlaam ak di wax bëgg-bëggaam. Cheikh Thioro Mbacké député ne seen candidat kenn la te Ousmane Sonko lay wuyoo. Waxtu woowu ma ni la Direct News ne ma Parti démocratique sénégalais day ma nga nar a xar ñaar, donte nag daal dina ñuy woote ndaje goo xam ne daanaka diggante Thiès, Kaolack, Louga, Guédiawaye, Pikine, Bambey, Goudomp, Kër Massar, Fatick, Saraya, Parcelles Assainies, Thiès, Ziguinchor, Diourbel, Malem Hodar, Touba, Mbour ñépp fa daal di teew. Waaye Saliou Dieng ci boppam la ñu bëgg mu daal di leen di abal. 5 weer des ci présidentielle bi, Karim Meïssa Wade nekkul sax ci taxawaayu ñëw. Yéene kaay bi naan maan terewul ña ngay yeesalaat parti bi ngir ëllëg daal di baax. Vox Populi naan maan candidature yi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Le Mandat yéene kaay naan Ko déet, am na ñoo xam ne bëgguñu sax doon candidat de, waaye xam na ni seen candidature bi dina tax ëllëg buur soxla leen. Teg xel ak ubbi ay buntu moo ko jur. 24 heures yéene kaay naan man fi mu ne moo tax Sénégalais yi jéppi nañ leen. Léegi jaratul diplôme ak jaar-jaar bu kawe ci université yi. Ku jóg tey jii dagat baatu Sénégalais yi ni leen mën naa leen jiite. Loolee ma ne la dem ba tàng xoluk ndaw yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi. Réew mi ci boppam dañoo dem ba xam ni politiciens yi nag dañoo yeb Sénégalais yi, ndax nag dagaanatuñu baatu askan wi la ngir jàppale leen, waaye seen intérêt bopp la ñu gis fi mu ne. Tribune yéene kaay naan man conseil interministériel bi nga xam ne def nañ ko ci wàllu njàng meeg njàngale mi, syndicaliste yi de ñi ngay dal ci kaw gouvernement gi ne dañoo wane lii ngir lëndëmal xel yi. Syndicaliste yi daal di ne ma ne la jafe-jafe yi nañ ko saafara, ndax ñu ngi ubbi suñu gët di daal di xool lépp loo xam ne doxul daañu ko kaas. Yéene kaay bi des média bi naan man ca Géejawaay caxat-caxatee wàlluk suuf day moo fa daal di am. Lotissement site bi ñu duppee béy di askan wa nee ñu dañoo fas yéene caxat-caxatee seeni suuf. Laas yéene kaay naan man tong-tonguk suuf day daal dina amit ca Mbuurkaat. Scandale boo xam ne bés bu yeewoo ci réew mi day njaw dina desu xambin. Libération yéene kaay naan man njaw nga desu xambin ca ministère des Sports ak Gris Bordeaux ak Saër Seck mi ñu ne dañoo falsifier seeni signature, ñu defi décharge yoo xam ne yëguñu tinuñu. Vox Populi naan man ña nga ca waajtaayu gàmmu ga, lu toll ci 3000 takk der ñu fas yéene leen teg ci gàmmu gi, ay drone, ay caméra. Police bi daal di ñuqi ay moyen ñu dëgër këcc ngir gàmmu gi amu kaaraange. Booba Réew mi Quotidien ma ngi may xamal ne suñu ministre de la Santé day ma nga woon ca mbootaayu xeet ga, moom Marie Khémesse Ngom Ndiaye, di sàkku nag ñu daal di taxaw askan wi, rawatina dëkk yu nekk ci denduk Afrique, ñu daal di xeex wopp yi nga xam ne du wàlle te dëgg-dëgg mi ngi jeexal ñu bëri fii ci denduk Afrique. Marie Khémesse Ngom Ndiaye ne naam Sénégal mi ngi defi jéego, waaye ñoom diabète, hypertension ak xeet gi nga xam ne du wàlle mi ngi bëgg teg Sénégalais yi coono. Wala L'Observateur naan coono góorgóorlu fi mu ne mooy ubbi teg l'école yi, fourniture yoo xam ne cher na lool, te banlieue ba day boo fa demee bari na l'école yoo xam ne fi mu ne dafa daal di tooju ci ndox, te ba tey ña nga naan ubbi tey jàng tey. Lii kay xanaa ubbi tey nga ci tey ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.